Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Li nu boole dëgg moo ko lal. Sénégalais yi ci dëgg rek la ñuy dox. Képp ku nekk ci dëgg, Sénégalais yi ànd ak yow, ku nekk ci caaxaan ñu bàyyi la. Kon maa ngi leen di wax ni la ma leen daan wax rek laay dàbbaliwaat. Ngeen ñaanal ma ba wax dëgg Yàlla lépp lu may wax rek ma kon na ko teg ci dëgg, même su fekkente ni far kenn terewu ko, ma bañ a nekk ci benn parparloo, ndaxte nit bu dee parparloo du wax dëgg, te buñ dul waxante dëgg, réew mi ci jafe-jafe rek la ñuy nekk, ndaxte Yàlla subhaanahu wa taala mooy dëgg. Kon lu mu metti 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 rek nan taxaw ci dëgg. Tey nag guddee na noo door waxtaan wi, ndaxte tey moom du technicien bi moo tardé, man mii maa tardé. Te li tax ma tardé nag, tey dama amoon audience bu am ca tribunal bu Dakar, ba noppi nag ma yàgg fa lool ci sama diggante ak Madiambal Diagne tàppalekat ak Sitor Ndour, nga xam ne ñoom ñaare nee nañ dañoo ànd songu ma pour jéem maa sotoo, ndaxte nee nañ ku ci nekk man dama laa duural. Muy rek waa système bi, comme ni ngeen leen xamee, waa système bi suba ak ngoon ñu ngi wuti pexe pour di jéem a nappaatee ka xoqtalaate. Te man nag ku ma xam-xam ni duma ko ñuy napp, duma ko ñuy xoqtal. Loolu moo tax dem nañ tey tribunal bu Dakar, dem jàkkaarloo ak ñoom. Kon loolu xëy na daan ci ñëw bu ci kanamee. Tey bëgg nañoo ñëw également ci li nga xam ni moom mooy sunu xarit boobu di maître Moussa Sarr, maître Moussa Diop, nga xam ni moom dañ ko woo, téye ko en garde à vue depuis que mu génne ay documents yoo xam ne day wax ci li nga xam ne mooy njombe li am ci mbirum jamaam Sénégal bi. Kooku bëgg nañ cee ñëwaat. Bëgg na noo ñëwit ci li nga xam ne moo tukkee ci tribunal bu Dakar, nga xam ne tey moom la ñu doon xaar li nga xam mooy délibéré bi, nga xam ne ci lañ doon xam ndax Ousmane Sonko, tribunal bu Dakar bi nga xam ne moom la Cour suprême jébbalaatoon dossier bi, ndax dina ko delloo ci fichier électoral bi am déet, ndax dina wax ne nañ ko delloo donc ay àqam ak yelleefam. Kon loolu bëgg nañ cee ñëwaat, ndaxte yéen ñëpp yëg ngeen la ca tukkee, waaye nag dafa am ay jàngat yoo xam ni fokk ñu def ko ngir gindi askan wi. Loolu dina am solo. Bëgg nañoo fàttali nag ñi nga xam ne ñoom ñooy détenu politique yi, nga xam ne kenn waru leen a fàtte, ndaxte ñun ak ñoom ñoo bokk réew mi, bokk ñoom xeex bi. Système bi fi nekk jaay leen doole, tëj leen kaso, ñu bari ci ñoom te defuñu dara. Kon waruñu leen a fàtte. Saa su ne war nañuy fàttali sénégalais yi ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk xeex bi, te tey jii ñu dem tëj leen ci kaso bi ci jaay doole. Kon dina am solo saa su ne ñuy fàttali sunu mbokk yooyu li ñuy dund. Tey nag damay doore, bala maa dugg ci yii ma fi wax, li nga xam ni moom moo amoon ci élection de représentativité des centrales syndicales, parce que 12 fan ci weeru décembre wi nu nekk, muy bërki démb, ci Sénégal gépp, ci département yépp, dañu amaloon ay élection de représentativité des centrales syndicales. Comme ni ma leen ko waxoon ci sama chronique bi mu mujj a def, centrale syndicale mooy ay kuréelu liggéeykat yoo xam ne bokkuñu boor bu ñu yëngatu, waaye dañoo lënkale seen doole. Lu mu gàtt gàtt, ñetti secteur yoo xam ni Ku ci nekk da ngaa am ci looy yëngatu, nit ña di fa liggéeyee, kee di faj, kee di jàngale, kee di yore ay téléphone wala ay banque wala assurance wala lu demee noonu, wala ñu nekk ci port bi wala fu mën a doon. Waaye daal ñetti secteur yu bokkul ñu boole seen doole doog a yaatal wut seenu récépissé central. Kon central mooy ki nga xam si day boole ay liggéeykat yu bokkul fu ñuy liggéeyee. Syndicat nag moom benn secteur rek lay nekk, moom mooy seen différence ñoom ñaar. Waaye ñoom ñaar ñëpp ay kuréelu lañ yoo xam ni pour aar liggéeykat yi moo leen tax a jóg, pour seen àq ak seen yelleef yi nga xam si moom lañ war, moom lañ leen ameel, ñu mën a wàccoog moom. Kon loolu moo tax ñu am ay syndicat ci secteur bu ci nekk. Syndicat yooyu lënkale seen doole, tudde seen bopp ay centrale. Centrale yooyu nag lañ doon natt 12 fan, muy bërki démb ci weeru décembre bi, pour ñu xool kan moo ci am 10% ak kan moo ko dul am. Ku am 10% nga bokk ci ñi nga xam ne bu état bi dee woote ay waxtaan dana la woo pour nga fekkee ko. Te centrale yooyu ñoom ñooy waxtaane li nga xam ne moom la liggéeykat yépp bokk. Li liggéeykat yépp bokk moom la centrale yooyu di waxtaane. Kon nag élection yi def nañ ko 12 fan ci département wu Sénégal yépp. Ñépp donc dañ doon voté, ñi nga xam ni dañoo nekk ci liggéeykatu nguur gi ak ñi nekk ci privé bi. Ñi nekk ci nguur gi nag, ñi ci gën a fës jàngalekat yi lañ. Jàngalekat yi ñoo gën a fës ci ñi nga xam ni ñi ngi bokkoon ci élection yi. Boo jëlee beneen boor bi nag, am na tamit ay ñi liggéey ci hôtel yi, ñi liggéey ci assurance yi, ñi liggéey ci banque yi, ñi liggéey ci port bi, ñi nga xam ne ay médecin lañ, ñi nga xam ni ay ouvrier lañ. Vraiment daal boor bu nekk, entreprise privée yi nekk Sénégal yëpp, ñu ci ëpp ci ñoom seen i liggéeykat voté nañ, jàngalekat yi tam voté nañ. Boo ngeen xoolee campagne bi sax, jàngalekat yi ñoo ci gën a fës. Man nag aw ma woon benn centrale bu ma bokk, bokkuma woon benn centrale, waaye comme mënu ma woon a bañ a bokk ci élection yi ndax gis sotoo bi ñu doon def centrale bu tudd CSA, ma gis ne waa système bi dajaloo nañ pour jéem a fexe ba CSA du bokk ci centrale yi am 10%. Loolu moo tax ma xool ne daal décision ba ma defoon 2017, boycotté woon élection centrale yi, ni man bokkuma kenn ci ñoom, ànduma kenn ci ñoom. Ba ma ko defee ba pare, damaa gis ne waa système bi ñoom ñoo gañe woon. Kon loolu du woon décision bu baax. Comme man mujjuma am sama centrale bopp, sama syndicat laa yore, waaye mujjuma dajale yeneen ñaari secteur ñu ànd ak man pour ñu créer centrale. Jàpp naa ne élection yi ak ni ma ko jàngate, suñu amoon suñu centrale bopp doon na baax lool ci ñun. Te jàpp nañ ne kon mënoon na noo am lu weesu suñu njort, mënoon nañ nag la surprise de cette élection. Mais malheureusement, comme xam nañ ni réew mi jaay doole moo fi am, bi ñu xalaatee suñu biir, ñu ne bu ñu déposé récépissé central, ñu ngi tiit ni duñ ñu jox suñu récépissé, ndaxte réew mi jaay doole rek moo fi nekk, te système bi fi nekk, ku àndul ak ñoom dañ lay jaay doole. Te man ñoom ñëpp xam nañ ne ànduma ak ñoom. Man système bi ak boor bu ñu mën a féete ak koo xam ne ci système bi nga laale, man ak yow sequñu dara. Man système bi laa fi bëgg a jële, parce que dama jàpp ne système bi moo tënk Sénégal. Système bi nag du politique, politiciens yi kese, mais syndicalistes yaa ngi ci, journalistes yaa ngi ci, ay banqaas bu nekk ñoo ngi ci, ay maraboo ngi ci, ay vraiment ay liggéeykatu fu ne ñu ngi ci, ay centrale syndicale ñu ngi ci, ay leaderu politique yu bëri ñoo ngi ci. Donc système boobu nag, man ak boor boo ci mën a féete, man ak yow bokkuñu boor bu ñu féete, parce que jàpp naa ne système boobu moo tënk Sénégal. Parce que système boobu ci caaxaan lañ nekk depuis 1960, nekkewuñ fi lu dul di xool seeni intérêt, nu ñuy def ba mu dox, waaye lu Sénégalais yi di dund seen yoon nekku ci. Système boobu nag man laay xeex. Kon nag man bi ma demee ba élection yi jub si, ma xool ni centrale bu tudd CSA, muy Confédération des syndicats autonomes, nga xam ne feu Iba Ndiaye Diadji moo ko créé woon. Bi ma demee ba xam ne moom mii kat gisuma benn syndicat enseignant boo xam ni bokk na ci syndicat yi am doole yi ànd nañoo ak moom, ma gis ni beneen boor bi sama moroom syndicat enseignant yi ma bokkal G7 yëpp tasaaroo nañ ci centralu système bi. Ma ne ah, kon nag mënumaa toog di seetaan. Lii moo tax ma ànd ak CSA Pour ñëw jàppale leen, parce que CSA centrale bu crédible la, boo xam ne mosuñu ma leen a gis ñu ànd ak nguur, defuñu participation responsable, maanaam di ànd ak nguur pour mu lay defal ay buuñaa, yow it nga koy defal buuñaa. Man nag, comme noonu la demee, moo tax ma xool ne daal mënu ma woon a seetaan lii moo ma dugaloon ci dugg ci élection yi, ndaxte man affilié wu ma CSA, man affilié wu ma benn centrale. Xam naa it samay moroomu syndicat yoo xam ne affilié wuñ ca centrale yan doon jàppale, waaye damaa toog ba ci àgg rek gis ne centralu système bi ak syndicat wu système bi ñoom ñëpp àndandoo nañ, ku ci nekk am koy jàppal, ku nekk jàppale sa morom. Ma gis ni kon ña ngay jàppalante seen biir, ñoom waa système bi. Ma ne kon nag, comme ña ngay jàppalante seen biir, man jot na nag ma dem ma ne tànn ki nga xam ne kenn nangu la ànd ak moom, muy CSA, ma dem ànd ak moom. Yàlla nag defal nañ ci ndam. Xëy na nañ ko bëggee woon demewu ko, parce que CSA, jàpp naa ne li ñu bëggoon ci CSA mooy mu bañ a am 10 % pour mu bañ a bokk ci table de négociation bi, parce que nguuru président Macky Sall, képp ku àndul ak moom, nu mu lay nappaajee rek lay xool. Kon nag CSA arrangé wu ko. Kon moo taxoon ñoom ànd ñu xeex CSA. Bu ñu xoolee sax ci élection yi, fépp fu CSA mën a gañe wala ku ànd ak CSA man faa gañe, dañoo saboté élection yi. Ay bureau de vote yu bari, bulletin de vote bu CSA dafa manqué woon. Kon loolu sabotage la. Dëkk yi nga xam ni CSA mënoon na fa gagné, parce que ku ne xam na ni élection yii, ci performance yi nga xam moom lañ doon def ci sondage yi, gisoon nañ ni région de Diourbel moom kenn werantuwul woon ni CSA mën na ko gagné, ndax apport bi nga xam ne ñun naroon nañ ko def au niveau de la région de Diourbel. Te loolu moo mujj am, parce que CSA moo raw ci région de Diourbel yépp. Boo ko boolee, boo boolee département bu Bambey, département bu Diourbel ak département bu Mbacké, ñetti département yi boo leen boolee, CSA moo fa raw. C'est la même chose ak Kolda. La région de Kolda, ñëpp ñu nekk ci njàng mi xam nañ ni dañ fa def ay performances yu mucc ayib, def fa liggéey bu mucc ayib. May féliciter les responsables yi nga xam ne ñoom ñoo def liggéey boobu à Kolda, comme ni may féliciter les responsables yi nga xam ne ñoo def liggéey boobu à Diourbel. Mais Kolda naam, sabotage ba bëriwul lool. Am na nag ay sabotage yu am ci ni ñu tegee bureau de vote yi à Kolda, ba ñu bëri mënuñu woon a dem vote ji, waaye teewul CSA gagné na fa gagné bu leer nañ, rawe leen lu baree baree bëri. C'est la même chose à Diourbel, comme ni ma ko waxee, dañ leen a raw raw bu metti. Naam am nay sabotage, ndaxte gis nañ préfet bu Mbacké dem jël ñaari lieu de vote kese, daan ne bureau de vote yëpp fa la koy def, alors que ku ne xam na ni Mbacké département bu mag la. Kon ñun suñu militant yu bëri di ma woo, di woo responsable yi nekk ci département bu Mbacké ni ñoom mënuñoo voté ndaxte bureau de vote yi dañoo sori. Kon loolu lépp ay xeetu sabotage la woon yoo xam ni amoon na ci élection bi. Mais sabotage bi njëkk mooy le fait que taux de participation bi ñëpp naan bariwul, parce que ñi voté bariwul. Mais ñi voté bariwul tout simplement parce que même le tiers des électeurs voté wuñ. Pourquoi voté wuñ? Parce que ñi nga xam ni daanaka sax mën nañoo wax le quart des électeurs voté wuñ. Waaw, kon nag ñi voté matuñu le quart des électeurs. Loolu li ko waral mooy système de vote bi nu teg. Comme dañ doon saboté, def ay bureau de vote yu sori ci zone yi nga xam ne xam nañ seen centralu système bi mënuñu faa gagné. Léegi loolu moo tax ñu li gënoon a yomb mooy ñu def vote électronique, parce que ñun syndicat enseignants yi, sunu vote bi dañoo defoon vote électronique. Ku ci nekk yore sa téléphone wala sa ordinateur, nga jaar la ko ci xarala yi, ku nekk ñu jox la sa mot de passe, nga dugg. Képp koo xam ne war ngaa voté nekk ci fichier bi, soo tapé sa mot de passe da ngay dugg, daal di mën a gis bureau de vote électronique bi, daal di dugg ci biir, xool candidat yi, daal di valider candidat bi nga bëgg a votel. Machine bi wala xarala bi nga yore ne la tu as voté, comptabiliser nañ sa vote. Ñu dem def ko muy élection bu leer nañ. Ñu ngi ko defoon du 6 au 13 mars 2023 bii ñu génn. Bi ñu ko defee, ñëpp rafetlu ko, gis ne élection bi ndeke bu ñu ko defoon vote électronique, même élection politique yi moom nañ ko def vote électronique, parce que doon na tax mu leer nañ. Bu ko defee kenn du mën a wax ne bee bureau dañ faa def ay njuuj njaaj, fee dañ faa def ay bourrage d'urne, kee voté na te warul woon a voté, kee jóge na Mauritanie wala kee jóge na Pàqi. Maanaam ku ci nekk daal fi nga war a voté, da boo duggee ci sa mot de passe rek Boo ko dugalee, dañ lay won ne yow électeur nga, nga daal di voté. Loolu moo gënoon a leer. Mais centrale yi nga xam ne ñoom xam nañ ne ñoom la nguur gi àndal, bëgguñu woon loolu am, parce que su loolu amee, ñoom day gën a metti ci ñoom. Ñoom li leen arrangé, comme ñoo ëppale ay moyens, mooy ñu def vote physique, nga xam ne day am ay transporter ay électeurs, jële ab dëkk ak dëkk ay oto, ñuy dem di voté ji. Naam ay électeurs yu nekk ci fichier bi la ñuy doon, mais ñoom comme am nañ plus de moyens, ñoom c'est les centrales du système, ñoom dañuy mën a transporter seeni électeurs, alors que nag CSA mënul woon loolu. Ñun suñu dëkk yu bëri, CSA mënul woon transporter électeurs am. Donc c'est normal que CSA vraiment mu amoon jafe-jafe yooyu. Mais nag li ñuy sant Yàlla mooy CSA bokk na ci centrale yi nga xam ne dañuy teewal liggéeykat yi ci table de négociation bi, parce que ëppal nañ 10 %. Loolu rek lañ doon wut ñun, loolu lañ ci bëggoon, jàppale CSA ba mu bañ a daanu, te Yàlla defal nañu ndam ci loolu. Ñuy féliciter le secrétaire général de la CSA, Elimane Diouf, di féliciter tous les responsables de la CSA, di remercier également et féliciter tous les responsables yi nga xam ñoo nekk CUSEMS authentique, nekkoon ci terrain bi, liggéey liggéey bu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, surtout zone yi nga xam ne dañ fa def ay résultats yu mucc ayib, mooy la région de Diourbel, la région de Kolda ak la région de Thiès. La région de Thiès naam gañewuñ ko, waaye résultat yam fa def ñëpp gis nañ ko, surtout dans le département de Mbour, nga xam ne électeurs yi bëri woon nañ, mais ñu ñëw en deuxième position. Wax dëgg Yàlla, ñoo rawee ñu tuuti voix, te kenn rawee tuuti voix. Li tax mu raw ñu mooy ci hôtel yi la ñu rawee, parce que hôtel yi dañ leen a defal ay bureau de vote yu leen jege, ñu mën a voter comme ni mu leen neexee. Ñun nag suñu électeur mun ñu woon a wàcc ci terrain voter, parce que dafa am dëkk yu bari yoo xam si dañoo bëggoon a voter, mun ñoo voter. Yenn établissement yi sax dañuy dem war a voter, ñu leen yéen seen liste nekku fi. Comme mun naa joxe exemple le lycée de Saly ak yeneen école yu bari yoo xam bu ñu ñëwee bëgg a voter, dañ leen di wax ni yéen mun leen a voter parce que seen liste ñëwul. Yooyu yëpp di ay xeetu sabotage, mais teewul responsable bi nga xam si moom moo jiite foofu à Mbour, ñu ngi koy féliciter au nom du CUSEMS authentique ak ñun ci àndaloon ñu bokk CSA. Même chose pour ki nga xam si moom moo ma nekkal à Diourbel ou à Bambey, di jiite vraiment CUSEMS authentique, àndoon ci ak waa CSA, def résultat yu mucc ayib. C'est la même chose sama camarade bi nga xam si moo jiite la région de Kolda, moom it def résultat yu mucc ayib, ak yeneen responsable yi nekk ci département yépp. Ku ci nekk def nga li nga mën, parce que nag ñun bi ñuy ànd ak CSA, li desoon ci élection yi rombul 2 semaines. 2 semaines nag mënoo cee campagne, def ci li nga war def yëpp, def résultat yi nga bëgg. Mais teewul wane nañ suñu doole, wane nañ ni jàngalekat yi bëgg nañ ñu. Lenn rek la ñuy naqarlu mooy dafa am ñoo xam ne ànduñu ci ni système bi di doxee, waaye xamuñu système bi nan la tëddee. Maanaam dañu xam ay nit ñoo xam ne ci politique dañuy xeex système bi ndax ànduñu ak système bi, wala parti bi nu bokk day xeex système bi. Mais bu ñu ñëwee ci élection jàngalekat yi ak élection centrale yi, ñooñu nga xam ne ànduñu ak système bi dañoo dem votel centrale yu ànd ak système bi. Xam nga loolu tamit xeex loo xeex, booy xeex da ngay xam yow xeex bi lu mu laaj ak ñan ñooy say adversaire. Yow nan ngay nekkee nit koo xam ne yow système bi nee nga àndoo ci. Lan mooy système? Mooy réew mi ni muy doxee nii, nga xam ne benn groupe ñoo fi nekk, ci boor boo ko mën a jël, ñu lëkkale seen doole, àndandoo pour gën a dooleel système bi, pour consolider le système, pour que système bañ fi jóge en 2024. Yow nee nga loolu àndoo ci, te da ngay xeex pour loolu jóge fi, nga bokk sax ci ab parti boo xam ne loolu lay xeex. Ba noppi ñu dem ci ay élection centrale, nga gis ni waa système bi dajaloo nañ, syndicat système bi ak centralu système bi dajaloo nañ, yow nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeex système bi, ba noppi dem di leen votel. Mais loolu kenn mësu ko gis man, mais c'est extraordinaire. Xeex boo koy def da ngay xam fan ngay teg sa tànk. Kon nag man vraiment su ma amee benn jàngat bu ma ciy def rek, loolu la. Maanaam booy xeex ak système, da ngay xam système bi nan la tëddee ak ñan ñooy waa système bi. Système bi du rek ñi nga xam ne ñoo song ñi fi bëgg a jëlee système bi politiquement di leen xeex, du ñooñu rek ñooy waa système bi. Système bi boor boo ko mën a jël, danoo am ñoo xam ne ñoo leen fa nekkal. Boo jëlee presse bi, presse tàppalekat bi yëpp ci système bi lañ bokk. Boo jëlee syndicat yi, syndicat yi ngeen di dégg ñuy defi tappale yëpp, bëgguñu syndicat yi ànd boole seen doole pour xeexal liggéeykat yi, ci système bi lañ bokk. Bu ñu nee nañ def unité pour ñëpp ànd pour xeexal jàngalekat yi, nga am syndicat jàngalekat yoo xam duñ ca nangoo bokk, ci système bi lañ bokk. Syndicat médecin yoo xam duñ ca nangoo bokk, ci système bi lañ bokk. Syndicat justice yoo xam duñ ca nangoo bokk, ci système bi lañ bokk. Boo jëlee centrale yi tamit, centrale yi nga xam ne bu ñu bëggee boole doole ji pour xeex duñ ci ànd, parce que buñ ci àndee day yàqal nguur gi, ci système bi lañ bokk. Kon nag yow boo demee ba centrale yooyu di xëccoo, yow nga ne système bi nga fi bëgg a jëlee, ba noppi dem yow di xeex système bi ci wàllu politique, ñëw ñu ñëw ci élection centrale yi, Nga bàyyi fi sa syndicat yi nga xam si wala centrale bi nga xam ne moom mooy taxaw ci dëgg, àndul ak système bi, même bu fekkee xeexul système bi, àndul ak système bi, nga tege ko ne dem voteel centrale yi fi nekkal système bi. Yow kañ nga fiy jëlee système bi? Ah, boo ko fi jëlee du yomb de. Kon nag loolu moom ab jàngat la bu ma ci bëgg a def. Wax dëgg Yàlla, xeex bi kenn mënu koo séparer. Système bi dañoo bari ay banqaas, bari ay porox ndoll. Kon pour nga xeex système bi, il faut nga xam lan mooy enjeu yi, il faut nga xam ban yoon ngay jaar pour jëlee fi système bi. Kon loolu quand même benn jafe-jafe la ba tax na malheureusement ñàkk a comprendre système, parce que travailleurs yi boo leen jëlee, ñi ëpp ci ñoom, mu ñu nekk ci banque yi, mu ñu nekk ci assurance yi, mu ñu nekk ci école yi, mu ñu nekk ci hôpitaux yi, ñoom ñëpp doon voté. Boo leen xëcc koo ci xëcc danaan la ñii fi nekk nii di jiite centrale yi dañ fee war a jóge, ndaxte ay màggat lañ, ñoom ñëpp ay màggat lañ, dañ fee war a jógee. Koo ci waxal ci ruq loolu la lay wax, mais malheureusement ñoom ñoo leen voté. Loolu mooy dëgg. Waa léegi nan ngay contrer système bi, am ay centrale yoo xam ñoo fi nekkal système bi ci biir liggéeykat yi, ñuy dem élection, ki nga xam ne moom la ñëpp d'accord ne kenn ki def na fi 30 at, ki ci des def fi lu jege 30 at, liggéeykat yi dem voté laat leen pour ñu gagner. Mais loolu incohérence la. Moo tax liggéey Sénégal yi def ngeen, liggéeykat Sénégal yi def ngeen erreur, def ngeen erreur bu mag a mag a mag a mag, parce que ñi ngeen votel ñoom ñooy centralu système bi, te duñ fi mës a jóge encore pour 5 at. Daañu fi toogati, ñu leen di noot ak di leen nappaaje, état di dox seen kaw di leen jaay doole, patronat bi di dox seen kaw di leen jaay doole, di leen tegal ay contrat CDD yoo xam duñ ko soppi def ko CDI ba noppi, di leen jox ay salaires yu ñàkk fayda, ngeen koy toog di ko muñ parce que yéen a dem voter leen. Alors que su ngeen soppi woon ñooñu nga xam ñoom ñooy centralu système bi, andi fi ñu bees comme ni ñu leen ko digale woon, kon tey bu élection yi résultat yi génnee nii, état bi dina tiit, patronat bi dina tiit, xam ni kon caaxaan faaxe dina taxaw kon ci jafe-jafe yi liggéeykat yi pour wut ci ay saafara. Lii daal vraiment moom laa bëggoon a ubbee ci loolu, mais di sant Yàlla rek, xam na ñun bu yoon jeexul waaxu si du jeex. Donc li ñu gëm mooy ñun du ñu dellu gannaaw fu ñu taxawoon ci dëgg. Ñun liggéeykat yi rek moo ñoo nu ñor, dinañ continuer di taxawal jàngalekat yi, di taxawal yeneen liggéeykat yi, parce que réew mi lu ñuy gën a dem dina gën a leer. Am na ñoo xam ñu ngi ci xeex bi waaye comprendre enjeu yi, kon suñu rôle mooy gën leen a expliquer pour ñu gën a comprendre enjeu yi. Mais nag li nga xam ne moo xew ci élection centrale yi dana gën a jafeel xeex bi, ndaxte ñi nga xam ñoo contre système bi ñoom ñoo dem dooleel waa système bi, parce que ñu ëpp ci liggéeykat yi ànduñu ak système bi, te pourtant kon bu système bi gagné, kon ñu ëpp ci liggéeykat yi ñoo leen votel. Kon nag loolu jafe-jafe la. Ma wax dëgg Yàlla, man je suis désolé, mais jàngat boobu laa def ci élection yi, di wax ne nag ñu ngi félicité waa CSA, comme liñ leen yéene woon mooy ñu bañ a bokk ci table de négociation bi, mais Yàlla dogalul loolu. Ñu ngi encouragé également Mballo Dia Thiam ak ñi mu àndal ci FGTSB. Ndaw soosu nekk UDTS aussi, gis nañu résultat yi mu def, def na ay résultats yu baax a baax. Jàpp naa 7 % la ñu wax ni la am. Kon prévision la ma ya ma defoon démb ci benn télévision bu ma invité woon, ma ne bu ñu moytuwul dina jege lool moom UDTS te du jàll. Peut-être Mballo Dia Thiam laa waxoon ak FGTSB que moom Yàlla mën na koo jàppale ba mu jàll, parce que résultats yi mu def am na solo. Mais malheureusement, d'après les résultats provisoires yi ma gis, 9 virgule pour cent la am, 9 % am yi mu am teg na, mais malheureusement matalul 10 %. Kon loolu aussi jafe-jafe la. Mais nag moo tax man maa ngi ciy profité di wax ne lañ defaloon feu Iba, feu Sidiya Ndiaye, nga xam ne matalul woon 10 %, te fu ñu daan waxtaanee ci mbirum liggéeykat yi dañ ko daan woo, ndaxte moo jëloon cinquième. Kon tey bu même centrale am jëlee cinquième ba noppi yokk score yam daan am, parce que feu Sidiya Ndiaye mës am 9 %, mais bii yoon génn na àdduna, mais ay syndicat yi bokk ci centrale bi liggéey nañ ba am 9 % yu teg. Kon nguur gi nam daan woowee Sidiya Ndiaye ci bu waxtaan daan am, naam matal woon 10 %. Fii tamit maa ngi leen di ñaax ñu kon ne def loolu, parce que du moom rek lañ ko fi defal. Journaliste yaa ngi nii ñu leen di woo, te journaliste yi duñ bokk ci élection, journaliste yi duñ centrale, te pourtant bu ñuy waxtaan di woo centrale yi dañuy woo syndicat journaliste yi. Ñoom dañoo am doole rek, waaye syndicat journaliste yi ñoom duñ centrale, ab syndicat lañu rek, waaye fu ñuy wootee waxtaan dañ leen di woo. Kon nag Sidiya Ndiaye mii nga xam ne génn na àdduna, centrale bi mu doon jiite tudd FGTSB def résultat yii mu def te matalul 10 %, am 9 % yu teg. Bu ñuy woote ci njàng ci liggéeykat yi seen i àq ak yelleef, gouvernement bi di woote, man jàpp naan dañ leen a war a woo. Ñeneen ñeent ñi nag mooy ñeent ñi fi nekkoon, kon dara soppeekuwul.
Ñeent ñi fi nekkoon 2017, ñoom ñoo fi nekkaat. Benn changement rek moo am, mooy ki jëloon troisième léegi moo jël quatrième, ki jëloon quatrième moo jël troisième. Boobu changement rek moo am ci élection yi. Donc élection benn coppite amu ci. Ka jëloon P 2007 moo jëlaat P, ka jëloon 2 2017 moo jëlaat 2. Mooy ñaar ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla heure bi waroon naa fekk ñu joxe seeni centrale bu yàgg yàgg yàgg, ndaxte wax dëgg Yàlla am na yenn at yi boo ko amee waratoo jigéen jiite liggéeykat yi, parce que dem ba retraité lu mat 20 ans di continuer di jiite liggéeykat yi, man jàpp naa ne loolu problème la. Donc vraiment ñu ngi félicité liggéeykat yépp, ñi votel CSA ak ñi leen votelul, liggéeykat yépp, ñi votel système bi ak ñi nga xam ne si ñoo votelul système bi. Système bi nag gañeeti na, ndaxte système bi nag dafay yàgg depuis 1960 ba 69 daanaka lañ créé woon ay centrale nekk ci système bi, tegaat ci ay quelques années plus tard yeneen centrale créé wu. Mais daal jàpp naa ne malheureusement les centrales du système ont remporté les élections. Kon benn grève générale moom bay boo ngeen muñ yéen liggéeykat yi du mën a nekk, parce que jàpp naa ne waa système bi du ñu taxaw di jiite ab grève générale. Beneen bi mooy seen jafe-jafe yi ngeen am yéen liggéeykat yi, muñ leen ko, ndaxte ñi ngeen votel duñ leen défendre. Kon nag lii mooy situation bi malheureusement, et loolu moom ngeen war a jànkoonteel. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne moom laa leen doon junj sànq, mooy ni leen man tey dama demoon tribunal. Daanaka man fàtte woon naa sax ne tey moo doon sama procès ak ñaari tappalekat yooyu nga xam ni kenn ki mi ngi tudd Madiambal Diagne, ki ci des tudd Sitor Ndour. Li ma booleeg ñoom nag ma fàttali leen ko. Ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne, li ñu boole mooy nee naay man dama koo diffamé, nee na dama koo duural. Lan mooy dama koo duural? Dafa am ndaw su tudd Aïda Seck ak waa ju tudd Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh Tidiane Diagne mi ngi Canada. Madiambal Diagne dem tabax ab R+3 ci terrain boo xam ne mi ngi Batrin, mu dem tabax fa R+3. Léegi nee na moom Madiambal Diagne man dama koo diffamé, wax ni damaa dem tabax ci ab daa dem moom tabax ci terrain jàmbur. Beneen ba may wax ne moom la may toppe ne dama koo duural mooy ndaw su tudd Aïda Seck. Aïda Seck Cornet, ndaxte day sëy ku tudd Jean Paul Cornet. Aïda Seck Cornet moomu dëkk fii Sénégal, nekk ab lébu. Léegi am ab terrain bu mu jëndoon depuis 2001, ma ay terrain sax laay wax yoo xam ne motoon na juróom-ñetti terrain, nekk France di liggéey xaalisam ba am ko jënd ci ay terrain, moo lew ko doom, ñu def seen i tappale moom ak Laasana Gaañi Saaxo ba ni wax ni terrain bi moom da leen koo jaay te jaayu leen ko. Ñu dem def ay njuuj njaaj ba wax ni terrain bi dañ leen koo jaay te génnewuñu xaalis bi, waneen dañ koo jënd. Kuy jënd da ngay génne xaalis, kenn du jënd terrain ci waxi kese. Amul fenn fu mu teg ay preuve ni jënd nañ terrain bi. Loolu laa taxaw dénoncé ko ne Madiambal Diagne nag fu ñu am coowal suuf daañu ko fa dégg. Loolu la wax ni man waruma ko woon a wax, moo tax mu porté ma plainte. Tey Aïda Seck sax, ki nga xam ne moom moo jaay Madiambal Diagne terrain bi ci ay tappale muy Laasana, tribunal ci audience mujj bi won na ko ci première manche bi que moom daa nar a ñàkk parce que lam def jaarul yoon. Kon nag Madiambal Diagne ñaar yi la may toppe. Bu dee tamit beneen bi nga xam ne Cheikh Tidiane Diagne moom mooy jàppanteeg Madiambal Diagne te ma taxawoon di jàppale Cheikh Tidiane Diagne, Yàlla may nañ ci ndam, ndaxte tribunal àtte na ci octobre bi mu génn daan ni léegi Madiambal Diagne fi mu tabax terrain bi ci terrain jàmbur la ko tabax, fi mu tabax immeuble R+3 ci terrain jàmbur la ko tabax bu tudd Cheikh Tidiane Diagne nekk Canada. Léegi juge bi ni na Madiambal Diagne dem toj immeuble bi ba noppi an ko ba mu set wecc ci xaalisam. Loolu la juge bi décidé. Ñi ngi xaar ordonnance bi mu génn. Ma ngi cay wane sax naan moom naam dana wàccoog li juge bi wax, waaye day jël temps, day def dilatoire. Nee na day def lu ko neex parce que kenn mënulu ko dara. Juge bi nee na li mu décidé moom dina ko def, mais temps bi mu koy def moom moo koy décidé. Nee na day jël temps nu mu ko neexee la koy defee. Loolu la décidé parce que nee na moom kenn mënulu ko dara, parce que xam na ne daa am ñu koy jàppal tànk. Looloo tax mu ñemee am fitu naan juge bi lu mu décidé moom Madiambal Diagne du ko doxal. Kon nag boobu dossier it am nañ ca ndam. Kon ñoom bu ñu demee taxaw devant le président du tribunal tey ñu naan ñoom dossier bii di ko jox importance, man ak samay avocat ñun leen ñun dossier bii du dossier bu am njariñ. Léegi nag lan la juge bi décidé? Juge bi pour ñaari affaires yi, beneen bi mooy bu Sitor Ndour. Sitor Ndour tamit Li nu boole mooy yëgoon ngeen fi coow li mu amoon ak xale bu jigéen boobu nga xam ne dane woon Sitor daa yegg ci moom. Waaw, léegi nag xale boobu jigéen boobu nga xam ni ab xale bu ñëwoon la di liggéey si Ndakaaru, ñëwoon fii di wut liggéey pour lu mu am pour bu école ubbee. Sitor, xale bu jigéen ba def fa benn guddi, ndeke moom guddi gi gépp nelawul. Léegi nag bi mu xëyee dem yegg ci ndaw, dem ci ndaw si ni day xéewlu. Léegi nag loolu moo tax ñu dénoncé ko, mu am ay audio yu leer yoo xam ne Sitor Ndour ma ngay jéggulu yaayu xale bu jigéen bi, naan ko jéggal ma, parce que man su fekkente ni lii jóg na kaw, man sama àdduna yàqu na. Léegi nag nit ñi traduire ko, presse bi sax yéen ñu bari ci yéen traduire ngeen audio bi. Waaw, mooy jéggulu moom Sitor Ndour, naan moom yaayu xale bu jigéen, naan ko dimbali ma lii bu mu siiw, bu siiwee tey ma dee. Waaw, léegi ba noppi am ay certificat médical ak yooyu yëpp, naam xëy na amul woon kàttan ko mu yeggee moom ca moom ba dévierger xale bu jigéen bi, waaye moom seq na xale bu jigéen bi, lu leer naññ la. Léegi nag mu taxaw naan non, loolu kenn du ko fi waxee. Dane woon sax maa ngi ndaw soos ci doon wax lay mooy ndaw si doon jàppale Adji Sarr, dane woon maa ngi moom lay porter plainte. Léegi nag léegi man dong nee na la porter plainte. Léegi nag mu ne kenn du ci wax. Léegi mu ne képp ku jàppale woon ndaw si rek lay porter plainte. Léegi nag mu ne man lay jiital ci porter plainte bi. Ma ne ko nañ dem ca kanamu juge ba, bu ñu yeggee ñu génnewaat audio ba. Audio ba ci kanamu juge bi lan ko laa ko nar a teg ci kanamu juge bi, ñu ñëw seetaan si procès bi. Dinaa teg audio yi, traduire audio yi ci kanamu tribunal bi. Bu ko defee ñu woon leen lan la fa wax moom Madiambal Diagne. Maa ngi remercier samay avocat, maa ngi remercier moom Sitor Ndour, astafurlah, moom Sitor Ndour, moom audio yi mu def di jéggulu ak naan yaay ji bu mu siiw, audio yooyu daañ ko faram fàcce ca kanamu tribunal ba, incha Allah. Tey lañ ñu woowoon nag, dañ koo renvoyé ba le 11 janvier, dañ koo renvoyé ba le 11 janvier pour ñaari dossier yëpp, muy dossier Madiambal Diagne ak dossier Sitor Ndour, nga xam ne benn avocat lañ jël ak seeni tappalekat. Ñu ne léegi dañ may song sotooma. Man aussi ma leen di war ne réew mi moomuñu ko. Fii mënoo fee nekk di def loola neex te kenn du la tudd. Fii ku fi nekk di def loo xam ni du yoon. Barki Dembo Ndiaye, Madiambal Diagne, dégguñu li mu wax Ousmane Sonko. Lool diffamation bu garaaw a garaaw, di kàcc kàcc yu leer naa ñu waxal Ousmane Sonko loo xam dara du ci dëgg. Pourtant dafa xam ne système bi ni mu tëddee la rek, mais loolu mu def lu garaaw a garaaw la. Mu ne léegi moom kenn du wax ci moom, moom Madiambal Diagne, te ku mu bëgg a wax ci moom day wax ci moom. Barki démb la fi jiiñ Ousmane Sonko, ñëpp di seetaan, mu ne xaalisu Qatar bi bi mu ñëwee Ousmane Sonko lañ ko jox. Te alors que journal ba ca wax muy Canard enchaîné musta wax ne Ousmane Sonko dañ ko jox xaalis. Dañu rek xaalis bu jógee Qatar mi ngi tasaaroo ci Sénégal, ñu bëgg a guerre murid yi pour ñu jàppale Ousmane Sonko, muy tappale yu leer. Et puis wax ay 12 milliards, ku xam 12 milliards xam ne kenn mënu ko dugal ci réew mi ci noonu te amul fenn fu mu jaar ci banque wala fenn. Donc loolu muy ay tappale yu leer nañ. Même bu ñu ne woon 500 millions, Ousmane Sonko mënut a dugal 500 millions fii ci réew mi boo xam amul traçabilité. Kon yooyu yëpp muy ay tappale yu leer. Léegi nag Madiambal Diagne waxal ko Ousmane Sonko muy leen weng te dara fekk ko ci moom, ñu waxal ko simplement que dafa dem tabax ci terrain jàmbur ak di xëccoo terrain jàmbur boo xam ne moomuñu ko, moog Lansana Gagny Sakho mi koy def, mu taxaw naan dañ maa duural diffamation, damay porter plainte. Ñun dañoo gëm ni réew mi yoon dafiy dox, parce que réew mi kenn moomu ko. Tey sax ca tribunal ba bi ñuy renvoyé, wane na fa ak reewande ci kanamu juge bi, taxaw na fa ci kanamu juge moom Madiambal Diagne di wane ak reewande. Sitor sax moom nekk na fa naan noo bëggul ñëw kii di am ay kii, waaye nekk fa naan juge bi yow loo décidé rek ànd naa ci, mais boo àndul ci li juge bi décidé ci lay ànd. Juge bi di taxaw, ñun ñëpp ñu taxaw, ñuy xool li nga xam ne mooy yoon. Am na ay avocats yu constitué wu yoo xam dañoo war a défendre dossier bi, mais mënuñu ñëw ñu constitué wu tey ñu àtte affaire bi tey. Ñun pare nañ, parce que ñun éléments yi ñu wax yëpp am nañ ay preuves, donc ñun amuñu problème. C'est un petit dossier, mais ñu ngi vraiment remercier suñuy avocat, maître Bamba Ciss, maître Babacar Ndiaye, vraiment un excellent avocat, maître Étienne Dione ak maître Djibi Diagne, nga xam ne ñoom ñoo constitué wu. Am na yeneen avocat yoo xam sax man maa leen woowul rek, mais moo leen woowu, ñoom ñëpp dañu ñëw défendre ma ci loo xam ni vraiment vraiment défendre bu mucc ayib lay doon. Mais man dossier bi damaa jàpp ni du dossier bu rëy rëy rëy, parce que en réalité ci tappale lañ nekk ñoom ñaar ñëpp, parce que li ñuy wax noonu xam nañ ni moo li ñu wax dara du ko dindi. Ñoom ñaar ñëpp xam nañ ni li ñuy wax dañ du leer naa ñu lañ ko teg. Donc yaayu ndaw si dinañ ko woo ca tribunal ba mu ñëw témoigner, yooyu yëpp daan ko def incha Allah. Procès bu neex la nar a doon.
Bu ko defee le 11 ni ñu ñëw tribunal seetaan si et cetera. Loolu lépp bu ko jegee, bu jegee dinañ ci def suñuy waxtaan pour wax nit ñi lan la ñu war a def et cetera. Mais daal ñoom luñ ci bañul, ñun bañ ñu ko ci, parce que réew mi moomuñu ko. Mun ñu fee nekk di jaay doole nit ñi. Réew mi moomuñu ko. Madiambal Diagne tey reewande gi mu wane ci tribunal bi, mais le président a été ferme, le président du tribunal, parce que moomuñu ñoom réew mi, moomuñu ko ban bëgg fee nekk di napp nit ñi ak di jaay doole. Kon nag lii laa amoon lu may wax ci loolu, di wax ni nous les attendons de pied ferme le 11 janvier. Bu ko defee ñëw ñu jàkkaarloo, ñu wax, ñu wax, ñu génne suñuy preuve. Bu ko defee ñu wane ni kee ab tappalekat la, dem di tabax ci terrain jàmbur. Kee li mu def xale bu jigéen bi, xam na ni bu doon doomam la lañ ko defoon wala ab jarbaatam du ko neex. Kon nag nañ bàyyi seen caaxaan te teg mbir mi ci yoon, teg mbir mi ci dëgg, xam ne réew mi fii kenn mënu fee jaay doole, kenn mënu fee xoqatal kenn, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te réew mi dañoo bëgg dëgg di fi dox. Te à partir de 2024 incha Allah réew mi ci dëgg lay lalu. Caaxaan yi nekk ci réew mi yëpp dafay jóge. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ni moom mooy verdict bi. Verdict bi nga xam ni moom moo am tey wala moom moo am démb ci tribunal bi, tey ci suba du moins, verdict bi am nga xam ni Sénégalais yu bëri ñu ngi ko doon xaar, muy délibéré 14 décembre bi ñu def ci suba. Sénégal gépp bi ñu ko jotee nag, ma gis am ñuy jubilé, am ñuy kontaan, ñuy envoyante ay message. Ah, nga gis sax ñoo xam ne dañoo jóg vraiment def seeni live kontaan. Yooyu yëpp nag dafa laaj nag jàngat, parce que nag aussi xeex bi dafa laaj xel. Xeex bi du doole, xeex bi xel la laaj. Ñun ki ñuy xeexal, il faut ñu xam ko pour mën a am ndam ci moom. Ñun ñoo yore doole ji, parce que askanu Sénégal doyal nañ ci système bii fi nekk, askanu Sénégal doyal nañ ci nguur gii fi nekk. Kon nag askanu Sénégal li ñu bëgg mooy réew mi soppeeku, réew mi tegwaat ci yoon. Te ki nga xam ne moom lañ song mu tudd Ousmane Sonko, ñoom waa système bi yépp a ko song. Boor boo mën a jël, dañoo utiliser administration bi contre Ousmane Sonko, utiliser justice bi contre Ousmane Sonko, utiliser force de défense et de sécurité yi contre Ousmane Sonko, utiliser l'appareil d'État contre Ousmane Sonko. Loolu képp ku nekk Sénégal ak bitim réew xam nga ko. Am na sax Canard enchaîné boobu ñuy cité sax, ñoom seen bopp, ñoom ñu doon wax ni daa am xaalis bu jógee Qatar bu dugg Sénégal pour ñu mën a ger murid yi pour ñu ànd ak Ousmane Sonko. Canard enchaîné boobu xas na fa état Sénégal, wax ne day jaar ci justice pour di faagaagal ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci opposition bi wala ñu ëpp doole ci opposition bi. Loolu bind nañ ko ci seen texte boobu mu leer nañ. Te loolu Canard enchaîné wax waroon na leen a metti pourtant, mais doo leen dégg mu metti leen ndaxte ay complexe lañ. Te pourtant Canard enchaîné da leen a xas, mais nag li mu leen wax dëgg la. Ñoom dañuy utiliser di instrumentaliser l'appareil d'État contre Ousmane Sonko. Loolu muy dëgg. Maintenant li nga xam ne moo xew tey mooy ca tribunal bu Dakar bi ñu xëyee, comme tey affaire bi dañ ko defoon en délibéré, ginnaaw bi ñu dégloo ñaari parti wala ñetti parti yi doon xëccoo, yi doon jàmmaarloo ca tribunal le 12 décembre, muy bërki démb, ñu yóbboon ko délibéré le 14. Juge bi jël donc 2 fan pour xool lan lay àtte. Léegi bi mu jëlee 2 fan nag, ginnaaw ñaari parti yi li ñu wax ak li agence judiciaire de l'État wax, te may fàttali ni li waraloon coow li mooy dafa am juge bu tudd Sabassi Faye ca Ziguinchor àtte woon mbir mi. Ousmane Sonko comme fa la bindoo, waxoon ko ne ko na àtte parce que dañ ko génne ci fichier électoral bi ci jaay doole. Ñoom avocat état bi demoon fa ak agence judiciaire de l'État dem fa ci ay tappale, parce que ñoom seen yoon nekk ci, parce que ab citoyen sénégalais boo xam dañ ko génne ci fichier bi, muy def di xeex pour ñu dugalaat ko, kooku yoonu état nekku ci, parce que état perte ci dara. Kon waru fa woon a yónnee sax agence judiciaire de l'État, waru faa yónnee ay avocat, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Maintenant loolu bi mu amee, teewul juge ba tudd Sabassi Faye ca Ziguinchor jël décision daane nañ delloo Ousmane Sonko ci fichier électoral bi, parce que radiation bi mu ko def jaarul yoon. Léegi loolu bi mu amee, ñu doon xaar ki nga xam ne mooy direction générale des élections mu wàccoo ak loolu, moom ak DAF mi nga xam moom moo war a dugalaat Ousmane Sonko ci fichier bi. Ñu ne DAF moom dugalaat na Ousmane Sonko ci fichier bi, waaye direction générale des élections nangu la jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am pour mu dem parrainer ji. Loolu bi mu amee, ñëpp xam ne jaay doole la, parce que la décision du juge est exécutoire. Maanaam ci matière électorale, bu ñu la génnee.
Ci ab fichier électoral, juge bi su nee nañ la delloo, dañ koy exécuter, parce que ba juge bi ne génn leen ko, dañ koo exécuter. Te pourtant Ousmane Sonko ay avocat am dañoo def recours, teewul génn nañ ko parce que juge moo ordonné. Fii juge ordonné waat ne dugal leen ko, ñu ne non non, bi yoon ordonné dugal ak ordonné génn bokkul. Nit ñi ñoo bëri tappale. Yow juge bi ordonné ne génn leen, te juge bi sax ordonné wul ne génn leen. Dafa daan Ousmane Sonko 2 ati kaso ci coowal Adji Sarr bi nga xam ne ay tappale lañ ko daane 2 ati kaso, parce que corruption de la jeunesse boobu du loolu lañ doon toppee Ousmane Sonko. Lañ ko doon toppee mooy viol répété avec menace de mort. Donc loolu la ñu waxoon. Te menace de mort ba lañ ci wax ñoom mooy daa yore woon ñaari arme, moo ne woon à l'époque di tirer ci kaw, di tirer ci suuf. Loolu lañ ko jiñoon. Bi nee ba ci biir gis ni moom tiirewul ci kaw, tiirewul ci suuf, ñu gis ni kon juge bi nee na moom violé wul. Léegi ñu waroon ko bàyyi mu dem këram, ñu dem di ko jaay doole, tëj ko 2 ati kaso. Loolu la ca amaat lépp ak nan ko jàppee, nga xam ne buñ ko jàppee daa nërmeelal lépp, maanaam jalgati droit yi Ousmane Sonko yi bari lool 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 ci dossier bi. Loolu lépp bi mu amee, ñu dem ba juge bi décidé ne malgré loolu lépp am, delloowaat leen Ousmane Sonko ci fichier électoral bi, ñu bañ ne duñ ko jox ay fiche de parrainage am. Boobu baag léegi ci jaay doole lañ nekk. Ñu dem, Ousmane Sonko donc ak ay avocat dem Cour suprême. Cour suprême jox leen dëgg, parce que nu mu leen joxe dëgg mooy la avocat état bi doon wax ni le tribunal de Ziguinchor n'est pas compétent. Foofu tribunal Ziguinchor bi, Cour suprême ne leen le tribunal est compétent. Foofa nag ñu doon xaar mu rejeter le pourvoi bi doon casser la décision de Sabassy Faye. Malheureusement la Cour suprême daan ne day renvoyer au niveau de Dakar. Bi mu renvoyé au niveau de Dakar nag, loolu mu bettoon ñu bëri, parce que ci affaire Karim Wade en 2018, moom Cour suprême dañu woon en matière électorale du renvoyer, day àtte. Maanaam bu ñu ko saisiré en cassation, moom day ñëw day casser wala mu rejeter, mais bu mu ci mën a def day àtte. Waa léegi nag bii yoon mu dem renvoyer pour ñu àttewaat ko ci beneen juridiction. Léegi juridiction ba mu ko renvoyé nag moo doon tribunal de grande instance de Dakar. Léegi nag ñooñu ñoo déglu les différentes parties bërki démb ci 12 décembre bi. Bi ñu paree ñu yóbbu ko en délibéré. Tey nag moom la ñu rendre seen décision. Décision bi ñu rendre lan la? Nee nañ ñoom li ñu décidé mooy nag Ousmane Sonko leen ko radier ci fichier électoral bi jaarul yoon. Kon loolu ñu doon wax ñoom avocat état bi ànd ak agent judiciaire de l'état doon sukkandiku ci ni Ousmane Sonko dañ ko forclos, maanaam ba mu waree dem justice pour xeex li tax ñu dindi ko ci fichier électoral bi, 10 fan ya ko yoon mayoon romb na, parce que le 19 lañ ko serviroon te demul ba délai ba jeex. Te alors que ñëpp xam nañ ne kenn serviru ko la décision de radiation ci tappale, parce que ñoom ñoo ko jàpp ba noppi wër-wërloo, nangu ñoo na ko, nanguñu ko woon a fekk hôpital ba mu tëdd. Te ñoom ñu jàpp ko mu nekk hôpital feebar, ñu war koo yóbbul décision bi, ñu bañ ko faa yóbbul hôpital, parce que xam nañ ne buñ ko fa yóbbulee day wane ne ñoom jàpp nañ ko, parce que hôpital la ko fa yóbbu mooy ci kaso la jógee dem fa. Donc Sébikotane la war a yóbbu décision de radiation bi. Ñu xam ne kon loolu bu ñu ko defee day nërmeelal lañ ko àtte woon te fekkewu ko, muy la contumace. Ñuy wër-wërloo pour bañ koo def. Kon juge yi jëpp jël seen responsabilité comme ni ko Sabassy Faye jële woon. Juge Dakar bi aussi daan ni effectivement joxuñu ko radiation bi, kon loolu mënuñ cee sukkandiku pour di ko xañ mu nekk ci fichier électoral bi, donc nañ ko dugalaat. Loolu la juge bi décidé fii ci Dakar. Loolu nag buñ ko décidé, la ca am solo mooy léegi bu Ayib Daffé xëyee mën naa dem ñu jox ko ay fiche de parrainage am. Loolu mooy yoon, parce que yoon dañ ko war a doxal comme nañ ko waroon a defee ci juge Ziguinchor bi ba mu décidé. Mais dañoo bañoon bi juge de Ziguinchor décidé, moom Sabassy Faye, ne nañ delloowaat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. Ñoom dañoo bañoon ne duñ ko ko defal, te pourtant loolu mooy yoon. Mais réew mi comme yoon mi dañ koy jalgat, def leen neeti défier justice. Ba ci laa waxe woon ne sax ñi seq mbirum justice bi, muy Union des magistrats sénégalais, muy la ñi nga xam ñoom ñoo yore barreau bi, avocat yi ñu leen jiite, ñoo ñëpp war nañoo war a wax ak leader d'opinion yi au plan national et international pour ñu wax dëgg nguurub Sénégal, pour ñu wax dëgg ministère de l'Intérieur, pour ñu wax dëgg ki nga xam ne si moom moo yor mbirum élection yi, pour que mu jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am, parce que loolu mooy yoon. Léegi nag ab juge bu leen ëpp doole Donc boo xam ne dañ koo renvoyé parce que ëpp doole sax amu ci, parce que juge bi di décidé Ziguinchor moom, juge bii décidé waat tey, ñoom ñëpp ay magistrat lañ, ñoom ñëpp ay juge lañ. Donc juge bii moom it juge la boo xam ne da nga ko koo jox ne ko attewaat ko, attewaat na ko, nee na la Sabassy Faye décidé woon ca Ziguinchor mooy dëgg. Kon Ousmane Sonko nañ ko dugalaat ci fichier électoral mu dëggal la juge Sabassy Faye defoon. Donc léegi li ñuy xaar mooy Ayib Daffé dem ñu jox ko ay fiche de parrainage Ousmane Sonko. Mais nag ak lu mën a am, il faut tamit nag bi ma waxee lii ba pare, ma wax leen ay jàngat yi nga xam moom laa ci am. Man li ma gëm mooy Ousmane Sonko dañ ko bëgg a jaay doole pour du bokk ci élection 2024 yi. Lépp lu ñu man, ñoom waa système bi ñu ngi koy jéem pour Ousmane Sonko du nekk candidat. Mais yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Ousmane Sonko tamit, na ngeen xam ne bu ngeen yaakaaree ni système bii fi nekk dafa nekk ci yoonu yombalal mbir mi pour Ousmane Sonko nekk candidat, loolu nekkun ci. Mënuñoo tee nag Ousmane Sonko nekk candidat, parce que réew mi moomuñu ko. Ousmane Sonko candidat la comme ñeneen ñi ne nekkee candidat, comme ni Bassirou Diomaye Faye nekkee candidat, comme yeneen candidat Pastef yi ak même les alliés de Ousmane Sonko ni ñu nekkee candidat. Kenn mënu fee tere nekk candidat kenn, parce que réew mi kenn moomu ko. Fii kenn mënu fee doon réew mi ci say mbokk wala ci say waajur wala ci say maam ba war fee taxaw naan kii mooy bokk ak kee du bokk. Ki nga xam ne am na droit bokk te dara mënu koo teree bokk, dafa war a bokk, te Ousmane Sonko dara mënu koo teree bokk. Mais teewul, malgré loolu, système bi à travers nguur gi fi nekk nga xam ne ak coow yi leen dal yëpp bëgguñu dem, ñoom dañoo bëgg def tout pour duñu dem. Kon nag man jàngat bi ma def ci décision bi, contrairement ak ñu bari, man jàppuma ni dañoo war a kañ juge bi ak décision bi mu jël. Li ma gëm mooy dilatoire lañ nekk. Lan mooy dilatoire? Ñaari objectif la dilatoire bi am. Dañuy def dilatoire pour ñaari mbir: soit ñu fexe ba Ousmane Sonko candidature am tombé sous le coup de la forclusion. Mooy lan? Li ñu bëgg ñoom système bi mooy comme léegi tribunal de grande instance bu Dakar nee na léegi Ousmane Sonko dañ ko dugalaat ci fichier bi. Bu leen neexee sax mën nañ koo jox ay fichier wala ñu bañ koo nekk ci ay jaay doole, parce que ci loolu lañ jëm, parce que juge bële bi mu des dee dañu koo bañaloon mu jël ay fiche de parrainage am. Mais fi mu toll nii, man jàpp naa ne fi ñu jëm mooy même bu ñu ko joxee ay fiche de parrainage am wala ñàkk koo jox, li ñu fi ñu bëgg a dem mooy bu état bi defee pourvoi en cassation. Te gis naa avocat mi yooyu nga xam ne kenn ki nga xam ne moom sax dañ ko boole ci poolu avocat bi te dara xamu ko, moom du plaider droit. Bu ñëwee foofu day taaxuraan ak di taasu ak di def yëfu caaxaan. Amul benn article bu muy cité wala benn texte de loi bu muy cité, parce que xamul dara. Moom porte presse la mën, mënul leneen. Ma nga woon ci seen biir nekk benn ñebb ci cin. Donc moom avocat boobu ak ñi mu àndal, gis nañ leen ñu signé benn communiqué de presse daan ne avocat daan ne état bi mi ngi waaj a def pourvoi en cassation. Loolu nag ñëpp xam nañ ni yoon may na leen 10 fan pour ñu def pourvoi en cassation. Léegi nag man li ma jàpp mooy pourvoi bi li ñu ci jublu ñaari mbir lay doon. Su fekkente ne jël nañ temps bi nga xam si moom la leen yoon may ñu def pourvoi en cassation, su fekkee dañoo def pourvoi en cassation, ñu jël li nga xam ne moom la leen yoon may. Bu ñu jëlee 10 fan yi, tey ñi ngi toll ci ban fan? Ñi ngi toll ci le 14. Tey le 14 la. Bu fekkente ni yoon dañu leen am ngeen droit ngeen def pourvoi en cassation, dañuy am 10 fan yoo xam ne mën nañ koo utiliser doo ko def seen pourvoi. Bu leen neexee bàyyi ba le 23, le 23 décembre, ñu def seen pourvoi, ñu doog a déposer seen pourvoi. Léegi bu ñu déposer seen pourvoi le 23, bu ko defee cour suprême buy jàpp date ba muy jàpp date ba mën naa nekk après la clôture des candidatures, parce que bu leen fàtte ni candidature yi dañ koy clôturer à partir du 26 décembre. 26 décembre, képp ku war a nekk candidat da ngay clôturer sa candidature, dem déposer. Léegi nag da ngay dem déposer Conseil constitutionnel. Kon ñoom li nu bëgg laa leen di leeral, yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko. Li nu bëgg mooy def dilatoire. Kon ni ngeen kontaane nii Man kontaane wu ma noonu, au contraire, tey laa gën a am lu ma metti ci ni nga xam ne noonu la mbir mi di demee, parce que li ñu bëgg a def nii ci jaay doole pour jéem a empêcher Ousmane Sonko mu nekk candidat, ce qu'on appelle en français du dilatoire. Ils sont en train de faire du dilatoire. Dilatoire bi mooy lan? Bu leen neexee ñu bàyyi ba la 20 ñu déposé, wala 21 ñu déposé. Bu ñu déposé, bu leen neexee sax ñu fexe ba procès bi, Cour suprême bi am ci délai bi nga moo ci des fii ak le 26. Bu fa procès bi amee, bu ñu nee délibéré bi après le 26 la, léegi bu ñu ko defee ba pare après le 26, léegi nan la Ousmane Sonko di déposé candidature am? Donc loolu benn jafe-jafe la boo xam si c'est une éventualité, maanaam décision bi nga xam ni moom la Cour suprême di jël, ñu fexe ba jël ko après le 26 décembre. Te bu ñu ko jëlee après le 26 décembre, léegi Ousmane Sonko dootul mën a déposer. Bu fekkente ni moom jàll na, ñaari mbir moo ci am: soit du mën a déposer, day am forclusion parce que délai ba mu waroon a déposer romb na. Mais mën nañ tamit bàyyi ba mu romb, ñu ne léegi delloowaat nañ ko dëgg, maanaam Cour suprême nee na léegi Ousmane Sonko nan ko jox ay fiche de parrainage am, léegi war naa bokkaat ci élection yi, nañ ko dugalaat ci fichier électoral bi. Léegi bu Cour suprême décider loolu, parce que ñaar yooyu rek la Cour suprême mën a décider. Pourvoi cassation bii nga xam ne moom la avocat état bi def, ñaari décision rek la Cour suprême mën a décider: soit danaan fekk si na tribunal bi ci Ousmane Sonko mën naa dañ ko dugalaat ci fichier électoral bi, wala mu ne day neenal décision boobu, da koy rejeter, da koy casser. Bu ko casser nag, kenn du ko renvoyé waat, day jeex bi yoon. Bi yoon amul amaatul yóbbu ci beneen juridiction mu àttewaat. Waa léegi bu mu ci mën a def dafa am, bu mu ci mën a def daa am ay conséquences, parce que délai bi ñu ci am dafa commencé tuuti. Tey la 14, suba la 15, li des daanaka mën nañoo wax ni 11 fan la pour ñu clôturer ñi war a doon candidat. Léegi nag 11 fan yooyu, moom état bu Sénégal dese na ci lu mat 10 fan wala 9 fan. Buñ dee calculer nañ jour bi ñu jël décision bi. Léegi donc day daal di nekk ca cat la, te bu catee, bu dee déposé nañ seen pourvoi, duñ ko jot a àtte, délai ba ñu war a déposé candidature yi jeex, ñu forclos Ousmane Sonko. Léegi maintenant loolu du tee tribunal ba su àttee, ñaari mbir la mën a def: ni nañ ko dugalaat, wala liñ décidé woon ni du dugg, du mu dugg. Donc nañ ko dugalaat wala buñ ko dugal, ñaar yooyu la mën a jël décision. Léegi buñ nee nañ ko dugalaat wala buñ ko dugal, bu dee buñ ko dugal mooy mënta doon candidat, loolu la ñuy décidé. Boobaa dañuy dëggal kon li nga xam si moom la nguur gi bëgg, maanaam fexe ba Ousmane Sonko du mën a déposer. Buñ nee na nañ ko dugalaat, waa léegi bu nee nañ ko dugalaat te délai ba mu war a déposer jeex, bu boobaa nag ci la beneen éventualité bi ma gëm man ni bokk na ci objectif yi, mooy bu boobaa Macky Sall mën na ne léegi Ousmane Sonko, léegi comme yoon nee na mën naa bokkaat, léegi comme yoon nee na mën naa bokkaat, léegi élection yi dañ koy dàq, parce que comme yoon nee na mën naa bokkaat, te léegi moom délai bi pour mu bokk romb na, léegi fokk ñu jëlaat yeneen délai, te pour ñu jëlaat yeneen délai fokk ñu dàq élection yi. Loolu jàpp naa ni bokk na ci ndëgg sërëx yi pour que ñu jëm foofu, te loolu kenn du ko fi nangoo. Beneen bi nag mooy loolu, bis bu ñu ko fi nangoo, ñu dàq fi ay élection, bis bu ko fi ñi ànd ak opposition bi nangoo ba ñu dàq fi ay élection, parce que tout simplement loolu mooy li arrangé pouvoir, parce que ñëpp, ñun ñëpp seetlu ngeen ne pouvoir bëggu ñoo dem élection, parce que élection arrangé wu leen, pare wuñu, bëggu ñoo dem élection. Xam nañ ni seen candidat bii Amadou Ba du gagné, xam nañ ni seen yeneen candidat yi ànd ak Amadou Ba tamit mënuñoo gagné. Loolu leer na leen ne askanu Sénégal changement la bëgg. Loolu leer na leen bu nañ, xam nañu Sénégalais duñ leen votel. Kon ñoom bëgguñu élection am le 25 février 2024. Donc loolu buñ ca sukkandikoo nag daan ne léegi dañuy dàq élection yi, bu boobaa dañuy am temps def li ñu bëgg a def. Lan lañ bëgg a def bu boobaa? Bis bu ñu fi dàqee élection yi, dossier appel à l'insurrection bii ñuy toppee Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, daañ ko génne teg ko ci table ji. Léegi nag commencé def àtte bi di jëmale lu leen neex, bu leen neexee àtte lu leen neex pour isoler définitivement Ousmane Sonko, pour dootu mën a bokkat ci élection yi. Loolu moom mooy ndëgg sërëx bi. Kon dàq élection yi, bu ko kenn xalaat.
Kenn d'accordu ci. Sénégalais yi dañoo bëgg le 25 février 2024 ñu dem def ay élection yu leer nañ, Sénégalais yi tànn ki mu bëgg a tànn. Kon man, contrairement ak ñiy jubilé, man gisuma lu fi jar jubilé. Man li may yëg ak li may sentir mooy dilatoire la. Décision bii ñu jël nii tey, ça va permettre d'aller vers vraiment une situation boo xam ni vraiment kenn souhaité wu ko Sénégal. Tey jii ñaari mbir rek mooy mën a am: ñu ne Ousmane Sonko du bokk wala Ousmane Sonko day bokk. Te loolu bu ñu ko jëlee après le 26, day am ay conséquences. La ñuy jël après le 26 tamit, ça dépend ca lan ñuy jël. Bu dee après le 26 danoo jël ab décision wax ne Ousmane Sonko mënta bokk, bu boobaa duñu am benn motif pour dàq élection yi. Mais suñ jëlee décision ne Ousmane Sonko daa war a bokk, léegi day mën a nekk un argument boobu dañ ciy jéem a sukkandiku pour mën a wax ne léegi Ousmane Sonko kon léegi yoon nee na léegi mën naa bokk, léegi kon dañuy wutaat yeneen date pour defaraat li nga xam ne moom mooy délai yi. Bu ko defee forcément dañuy pousse élection yi. Donc loolu aussi kenn waru ko fee nangu tey, kenn waru ko fee nangu ëllëg, parce que dàq élection yi moom musiba mbàbba kumba la. Bu ko fi kenn nangu tey, bu ko fi kenn nangu ëllëg, lépp a tane dàq élection yi, parce que tout simplement système bi xam nañ ne buñ demee élection dañuy ñàkk. Kon nag na lii leer ci bopp sénégalais yi. Lii nga xam moom mooy décision bi wàcc tey, man jàngat bii laa ci am. Man gisuma lu fi jar di jubilé ak naan léegi décision bi ñu jël kontaan nañ et cetera. Man gisuma loolu. Li ma gis mooy la fan jëm xeeñul neex. Ay pexe la pour éliminer Ousmane Sonko. Booboo ci gën a nekk hypothèse bu nit mën a xalaat ne sax peut-être mooy nekk phase bi nga xam ne moo nar a nekk vraiment la grande déception du peuple sénégalais, maanaam di jéem a éliminer Ousmane Sonko ci élection yi, alors que sénégalais yi Ousmane Sonko lañ bëgg mu nekk candidat. Ousmane Sonko mooy candidat bi majoritaire. Te démocratie mooy képp ku am doole ñu bàyyi la nga bokk ci élection yi, képp ku amul doole ñu bàyyi la nga bokk ci élection yi. Mais jàpp ne candidat bu am doole dañ ko war a éliminer, kooku loolu du élection, loolu sélection la, te waruñu koo may benn nguur fii. Donc Ousmane Sonko, li ñuy mëbët ci moom mooy bëgguñu ma bokk, wala même buñ demee ba ni léegi mën naa bokkaat, ndëgg sërëx la, mooy wut ab luñ fu ñu sukkandiku pour dàq élection yi. Pour buñ dàqee élection yi nag, doo ko jël nag yeneen dossiers yi ñu koy toppee, parce que bu leen fàtte, ñu ngi koy dañoo dem bi ñu ko jàppee ci ñi da doon daa sàcc ab téléphone. Seen prétexte boobu ñu utilisé woon ne daa sàcc ab téléphone benn takk der. Léegi lañ ca toftal mooy dañoo gàll ci ndoddam ay chef d'accusation yu baree baree bari, notamment ay appel à l'insurrection ak ay lënkaloo ak une entreprise terroriste. Seen yooyu ñuy wax rek, seen waxu caaxaan yooyu, ay menaces, ay ak trouble à l'ordre public ak yooyu, seen menaces yooyu nga seen article yooyu nga xam ni bu ñu la bëggee jaay doole, foofu lañ koy jaare pour diaboliser Ousmane Sonko, mën a préparer un procès boo xam ni procès criminel lay doon. Loolu la ñu bëgg. Kon nag encore une fois, nañu muus. Mbir mi du telli tellee ka rajax rajaxi, xel la laaj. Mbir mi actuellement fi ñu toll dafa laaj nit ñi dem ci avec intelligence. Encore une fois, l'objectif qui est visé, c'est faire du dilatoire, def du dilatoire, maanaam yeexal décision bi tribunal nar a jël contre Ousmane Sonko pour viser ci ñaari mbir. Buñ jëmul lii rek, dañuy jëm ne soit dañuy nekk ci logique bu éliminer Ousmane Sonko pour mën a bokk ci élection yi, wala ñu nekk ci logique bu bàyyi ko mu bokkaat, mais man cee sukkandiku pour dàq élection yi. Kon loolu aussi c'est une éventualité boo xam ne mooy suñu jàngat. Léegi nag di leen wax ni na nit ñi am vigilance. En tout cas ñun li ñu gëm mooy nguur gi wóoluwuñ Conseil constitutionnel. Xam nañ ne Ousmane Sonko su déposé dossier Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel day valider la candidature de Ousmane Sonko. Ñoom xam nañ loolu. Léegi nag comme xam nañ wóoluwuñ Conseil constitutionnel par rapport ak décision bi mu nar a jël, parce que Conseil constitutionnel dafa nar a tëdd njaaxaanaay, dafa nar a jël décision bi sénégalais yépp di xaar, mooy képp koo xam ne war ngaa doon candidat ñu jaay la doole. Parce que Ousmane Sonko, Conseil constitutionnel fan lay sukkandiku ba tere koo nekk candidat? Amul. Parce que bu dee fiche de parrainage mi la, mais ñoom ñoo ko bañ a jox. Mais depuis la décision du juge Sabassy Faye, danoo jox war a jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am. Lii juge bi décidé tey ci suba également, Dafa wax ne nañ jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am, parce que buñ ko dugalaatee ci fichier électoral bi, day am droit jël ay fiche de parrainage am. Kon suñ ko ko teree mooy dañ ko jaay doole. Conseil constitutionnel nag, boo jaayee doole, am na droit ne waroo fee jaay doole kenn. Kon sur cette base, su avocat Ousmane Sonko yi indee ay firnde yi wane ni li doon àqam ak yelleefam ci ñaari décision yi Sabassy Faye jël ca Ziguinchor ak fii tribunal bu Dakar bi, ñaari décision yi mu jël war nañ dugalaat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. Bànqaasu état bi ñoom ñoo ko bañal. Bu fekkente ni def nañ ci liñ ci war a def, won conseil constitutionnel que ab Sénégalais la buñ jaay doole, mais buñ ko jaay woon doole ay fiche de parrainage am dina ñëw, ñu yóbbu un dossier boo xam si loolu la manqué, mais ñu firndeel li tax mu manqué ba noppi def parrainage bi nga xam si moom la ñëpp di xaar ni foofu la Ousmane Sonko nar a jaare pour mën a nekk candidat. Man jàpp naa ne boobaa conseil constitutionnel day valider la candidature de Ousmane Sonko. Kon bu fekkente ni li nga xam ni moo am nii teg nañ ko ci yoon, Ousmane Sonko candidat la, kenn mënu koo teree nekk candidat bu dee jaayuñu doole. Waaye li ñuy jéem a def nii jëmuñu boor boobu, dañoo bëgg a jaay doole, dañoo bëgg a wuti pexe ba Ousmane Sonko du nekk candidat, wala ñu wuti pexe ba sukkandiku ci ne léegi mën naa nekk candidat waaye délai yam ko mënoon a nekk romb na, kon fokk ñu dàq élection yi pour que ñu mën a wut beneen pexe pour éliminer ko ca élection yenay jàppaat. Man jàpp naa ne lii mooy enjeu yi, parce que ngu système bi fi nekk, lu ñu mën a def daañ ko def ba Ousmane Sonko du bokk. Ci loolu lañ nekk suba, ci lañ nekk ngoon, amul ci lenn lu ñuy xam ne ñu ngi koy waajal pour bàyyi ko mu nekk candidat. Kon nag lii nga xam ne moom moo am daal, na Sénégalais yépp focus ci 2024 bi, xam ne enjeu yi lii la. Kon nag na ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñu waajal li nga xam si moom mooy candidature am, xam ne encore une fois taxawaayu sénégalais yi moom mën a tax Ousmane Sonko nekk candidat, mais keneen leneen mënut a tax mu nekk candidat. Kon nag encore une fois, li nga xam ne moo fi am ci Sénégal fii ñu nekk depuis le début sur le dossier Ousmane Sonko mooy jaay doole la. Jaay doole la parce que Ousmane Sonko ab sénégalais la, Ousmane Sonko du ab doxandéem. Fii bu fekkente ne dañoo ab candidat te ñoom ñëpp nee nañ amul doole, ñoom ragaluñ ko, kon war nañ koo mën a bàyyi mu nekk candidat, ñu dem sénégalais yi tànn ki ñu bëgg a tànn. Mais lii nga xam ne moom la ñuy def daanaka du lenn dul wuti pexe ba moom Ousmane Sonko du mën a bokk. Te même opposition bi ñu bari ci ñoom ñu ngi ne tekk tekkaaral, doo dégg kenn wax ci, parce que li ñuy rêvé mooy ñu éliminer Ousmane Sonko. Ku ne di wut permis de visite pour seen seeti ko, di xool nooy naxe waa Pastef, jàpp ne bu ñu ko éliminer waa Pastef dañ lay votel. Ku ci yaakaar ne waa Pastef dañ lay votel, da ngay nax sa bopp. Fii waa Pastef duñu ay dof. Fii ku fi yaakaar ne mën nga fee nax nit ñi ba nekk fi candidat ñu éliminer Ousmane Sonko, waa Pastef yi naroon a votel Ousmane Sonko votel la, da ngay nax sa bopp. Kenn du ko fi def, kenn lañ ci dul votel. Waa Pastef xanaa ñoom dañ leen a boote journal, lu tax ñuy dem di votel ñoo xam ni bi ñuy jaay doole Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñu ngi teg, doo leen ci dégg, wala même ku ciy wax da koy wax de façon, da koy wax day def une dénonciation de façade quoi, daal di mer mer lu wax ne Ousmane Sonko luñ ko dindi ci fichier bi yoon rek, daal di commencé wax ci candidature am, commencé wax ci ni nañ élection yi di ñëw jaar yoon, nañ def lii, nañ def laa. Mais da ngay sentir ci biir wax ji que ñoom éliminé nañ Ousmane Sonko ci seen biir wax, waaye ci biir wax ji tamit ña ngay nax waa Pastef, jàpp ne ñoom dañoo nekk ay nit ñu waye di ñoo xam ne mën nañ leen a nax pour bu ñu éliminer seen leader, ñu wone ak bëgg-bëgg lu guñ bëgg Ousmane Sonko pour que bu ñu ko éliminer seen i militants ak seen i sympathisants voté leen. Xanaa ñoom dañoo nekki def bay def loolu. Donc nañ waxante dëgg, Sénégal gépp ñoo war a taxaw wax waa système bi dëgg. Nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu nekk candidat. Nañu pourvoi boobu avocat état bi wax ne dañ koy def, dañuy dem def pourvoi en cassation pour que juge bi li mu décidé tey ñu revenir ci loolu. Président Macky Sall waru ko nangu. Président Macky Sall, yow réew mi dañ la koo dénkoon ci jàmm en 2012, kon wutal jàmm. Réew mi dañ la koo dénkoon parce que sénégalais yi noo amoon yaakaar ci yow, def nga li nga man, yaa ngi dem te Ousmane Sonko mu nekk candidat moo gën a oyof ci yow. Parce que yow bu Ousmane Sonko nekkee candidat, man jàpp naa ne moom comme am na kilifa yi lu mu ko def loo da koy def, parce que Ousmane Sonko lu ko kilifa yi def ko da koy def, parce que Ousmane Sonko ku dëggal kilifa yi Sénégal lañ. Kon jàpp naa ne Ousmane Sonko muy nekk candidat gagné élection yi moo gën a oyof ci yow, parce que am na ñoo xam ne bu ñu gagné élection yi yaag sa gàngoor musiba dal na leen. Kon nag tey leen ci mbir mi, bàyyil doomu jàmbur ji mu nekk candidat. Jaay doole bi dafa ëpp. Ousmane Sonko du ab doxandéem ci réew mi, nañ ko bàyyi mu nekk candidat. Loolu mooy yoon. Leneen lu mu fi def jaay doole la.
Te ëllëg bés penc, ñun ñëpp, ñun sénégalais yi, buñ taxawee daañu ku ci nekk lan moo ci doon sa taxawaay ba ñuy jaay doole doomu jàmbur ji ne ko doo nekk candidat te defu leen dara ñu bëgg réew mi taxaw ne man duma sàcc, bokkuma ci système bi. Ñun ñëpp ñu taxaw singali ko di ko jaay doole pour du fi nekkee candidat, loolu jaaduwul. Donc man li ma gis mooy ci pexe lañ nekk, mais dañuy nelawal ñenn ñi pour que li pexe yooyu ñu nekk ñu mën koo doxal. Kon lii laa bëggoon a leeral pour mu leer seen bopp yi, parce que ñun suñu rôle mooy leeral leen. Loolu mooy xam-xam bi ñu Yàlla dénk, parce que ku ci nekk ak li la Yàlla may. Ñun li ñu jàpp mooy lii ñuy wax nii ba fa muy mujj fa lañ jëm. Kon nag yéen ñi nga xam ne dañu leen di jéem a nelawal, suñu rôle mooy ñu leeralal leen fa nu jëm. Foofee nu jëm nag, ci jaay doole lañ fa bëgg a jëm, mais buñ ko tegee ci yoon foofu waruñu faa jëm. Fi nu war a jëm mooy bàyyi Ayib Daffé mu dem retirer ay fiches de parrainage de Ousmane Sonko, ñu bàyyi ko mu déposer candidature am. Bu ñu demee 2024, sénégalais yi rang ci bureau de vote yi, voteel ki mu bëgg a voteel, ki mu bëgg a dénk seenum réew. Loolu moo gën ci président Macky Sall, gën ci réew mi. Bu ko defee moom mu génn génn bu rafet, mu taxaw moom Ousmane Sonko def passation de service, jàmm ne ñooy Sénégal am jàmm, ñu bàyyi ko mu toog ci réew mi bu heure bu ko neexee mu ànd ak njabootam dem fu mu bëgg a dem, jàmm ne ñooy. Fii réew mi ay bunduxataal waru fee am. Ñëpp lañ war a bàyyi ñu nekk ci jàmm, ñu nekk ci dal. Même ku la tooñ, jàpp naa ne pour bëgg jàmm ci réew mi, boo demee ba jël réew mën nga koo jéggal. Xëy na am ñoo xam ne ñu ngi naan dàmbo bi muy wax nii ñun d'accorduñ ci, loolu seen xalaat la. Mais man jàpp naa ne Ousmane Sonko du nit koy fayantoo. Bis bu jëlee réew mi du fi nekk di topp koo xam dafa doon jaay doole, moom it di fayu pour jaay ko doole, ndaxte Ousmane Sonko Yàlla moo ko fayul. 2019 ba léegi lu ne ñu ngi koy jéem ci moom, mënaluñ ko dara. Kon Yàlla mi ngi koy fayul. 2019 ba léegi Yàlla mi ngi koy jaarale ci sénégalais yi, lépp luñ ko tuumaal taxul sénégalais yi bàyyi ko. Kon loolu Yàlla ngi koy fayul. Yàlla nag doo fayul ba noppi yow ngay fayul sa bopp. C'est vrai que réew mi ni ñëpp bokk la, néew ma day baal ñu sàcc sunu alal, loolu moom kenn du ko baale. Képp ku fi sàcc sunu alal da nga ko war a delloo. Mais man jàpp naa ne réew mi li fi gën mooy Ousmane Sonko ñu jox ko réew mi, parce que waa réew mi ki nu bëgg bu jiitewul dal du am ci réew mi. Ñëpp xam nañ ne réew mi actuellement dal amu fi. Bëgg fee dénk réew mi keneen koo xam sénégalais yi bëgguñu ko, mooy fitna bi nga mooy yeewu Sénégal, maanaam ñàkk dal gi am Sénégal day continuer, te loolu bu dee am na day yàq suñu réew. Réew pour mu développer day am harmonie, réew pour mu développer day am concorde nationale, réew pour mu développer day am jàmm, te jàmm moo gën ci réew mi. Kon nañ bàyyi Ousmane Sonko mu nekk candidat, bu ko defee sénégalais yi ànd ak moom voteel ko. Bu dee comme ni ko ñëpp njorte ak li sondage yi wax mooy ñi ànd ak moom ñoo ëpp ci réew mi, bu boobaa nag ñoom ñoo war a gouverner, parce que ma démocratie mooy ki am majorité moom moo war a gouverner. Kon nañ bàyyi jaay doole bi. Leneen luñ fi def lu mën a jur, ñi nga xam ñoom ñoo nekk di def yooyu, ñoom ñoo ko nar a andi. Kon lii laa bëggoon a wax ci mbir moomu. Di terminer nag di andi sama solidarité ki nga xam ni mooy maître Moussa Diop, ndaxte ñu ngi koy defal ay retour de parquet yoo xam ne man jàpp naa ne fa mu jëm mooy nar koo yóbbu defal ko mandat de dépôt. Te maître Moussa Diop li mu wax ay lettres la yu mu doon cité. Kon bu fekkente ne Aly Ngouille Ndiaye porté na plainte, mais nan leen woo ñoom ñaar ñëpp, nan leen woo rek ñu dem procès. Bu ko defee, bu fekkee Aly Ngouille Ndiaye lettres yooyu daf ne du ay lettres yu am, maître Moussa Diop dina xam ndax am na wala amul. Bu ko defee ñu teg ko ci yoon, parce que lañ wax ca lettre ya moom bu dee noonu la demee, mais musiba naaru laay la Sénégal. Kon nag loolu warut a tax ñu koy téye ci kilifa gu toll noonu nekk candidat ci élection yi mu jëm. Nit ku nekk candidat ci élection parce que wax na benn xalaatam, génne ay document, ñu daal di koy jël door yóbbu garde à vue, di ko yóbbu ay retour de parquet. Mais loolu jaaduwul, parce que moom d'abord kilifa la, dafa wax rek xalaatam. Loolu mu wax ba noppi nag yore ay documents yoo xam ne ay firnde la wone. Aly Ngouille Ndiaye nee nañ porté na plainte, mais ñoom ñaar dañ dem devant le tribunal. Mais woo Aly Ngouille Ndiaye di ko enquête, mais kee moom boo koy enquête da nga koy yóbbuwaat ci kaso bi. Mais loolu man jàpp naa ne ça pose problème. Donc moom kilifa la, candidat à la candidature, du daw du dem fenn. Ñoom kay bu dee dañoo bëgg ab procès, Aly Ngouille Ndiaye porté na plainte, nañ programmer procès bi. Bu ko defee ñoom ñaar ñëpp ku ne ñëw andi say argument, bu ko defee juge yi àtte. Man jàpp naa ne loolu mooy yoon. Mais li ñuy def maître Moussa Diop metti na ma, te maa ngi koy exprimer sama solidarité, te maa ngi wax encore une fois yéen waa opposition bi, maître Moussa Diop mii ngeen mel ni ku koy seetaan, tegu leen ko ci yoon, da ngeen a war a taxaw ci wetam, parce que maître Moussa Diop man xaw ma ko ci ay tappale. Li mu wax yéen da ngeen a war a taxaw ci wetam pour que loolu ñu saytu ko pour lépp leer.
Parce que li mu wax lu garaaw a garaaw a garaaw la. Li mu wax scandale la, te scandale bu amee ci am réew, yéen waa opposition bi yéen a war a gën a am taxawaay pour mu leer. Kon encore une fois, opposition bi à travers F24, à travers FIT, à travers Yewwi Askan Wi, surtout opposition yi nga xam ñoo fi am yépp, toog leen seen biir ngeen waxtaan, woo leen ñëpp, ñoom ñooy leaders yi, ngeen taxaw ci wetu maître Moussa Diop pour que li nga xam moom lay dénoncer ak li nga moom la génne ñu jaarale ko yoon, lépp leer. Bu ko defee ñu xam lan moo ci am ak lan moo ci amul. Bu ko defee sénégalais yi ñu mën leen a gindi, parce que bu fekkente ne alal ju feeñ Sénégal la, ñu ne noonu lañ wax ne moom lañ ko jaarale, lettre yi ñu ci bindante ak nañ wax ne moom lañ ko nar a paccoo, loolu bu fekkente ne li maître Moussa Diop wax dëgg la, kooku nag jar na opposition bi yépp nekk ci wetu maître Moussa Diop, parce que maître Moussa Diop kenn xamee koy tappale. Mu ne ma nekk nag bu ngeen am benn solidarité ci seen biir, ñu leen di jaay doole benn par benn. Bu tayee ñu jaay doole Ousmane Sonko ngeen seetaan, bu subaa ñu jaay doole maître Moussa Diop ngeen seetaan, bu subaa ñu jaay doole Aliou Sané ngeen seetaan, bu subaa ñu jaay doole keneen ngeen seetaan, bu yàggee yéen ñëpp daan leen jeexal de. Kon nag jóg leen ngeen taxaw ci wetu maître Moussa Diop. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu bàyyi leen ñu dem ci élection yi, ku ci nekk nga am droit nekk candidat, sénégalais yi àtte. Fi may terminer nag mooy dafa am koo xam ni Yarga Sy la tudd, ñëpp gis ni dañ koo bàyyi woon ba pare ñu dem indiwaat beneen dossier. Moom ñam àndaloon ñu téye woon leen ci kaso bi, dañ leen a boole ñoom ñëpp bàyyi leen. Bi leen bàyyee ba pare, moom nag ñu ne ko yow duñ la bàyyi, ndaxte daa am beneen dossier bu ngàll ci sa kaw, parce que dañ ne yow la nga sotti woon Ousmane Sonko da nga koo bëggoon a rey. Alors que Ousmane Sonko bi ñu wax ne moom la waa Yarga Sy wax ne moom la yoon wax ne dañ koy tuumaal ne ko daa bëggoon a rey Ousmane Sonko, maanaam def ko loo xam ne baaxul ci wér-gu-yaram wala dafa bëggoon a faat bakkanam. Mais Ousmane Sonko moom boobu nee na Yarga Sy ci moom la bokk. Nee na Yarga Sy su ko joxee lekk mu lekk ko, ragalu la lekk lekk bu ko Yarga Sy jox. Mais moom nday mil gi nee na moom xalaatul un seul instant, accusé wul Yarga Sy ni daf ko bëggoon a rey. Mais kon kay kooku mënatuñ koo téye ci dossier boobu. Kon nag nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu ñibbi, parce que nag loolu aussi jaaduwul, parce que moom bu dee lu mu tuur ab produit bu mu tuur Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko nee na moom amu ci problème, parce que moom xam na ne Yarga Sy moom du ko def lu koy yàqal, parce que xam na ne moom Yarga Sy su ko joxee dara lu muy lekk sax ñeme moom da koy lekk, parce que moom Yarga Sy ñoom ñaar ànd yàgg nañoo ànd te wóolu na ko. Mais nit ki nag, wax dëgg Yàlla, ki ñu wax ne moom nee nañ moom la bëggoon a faat bakkanam parce que daa am lu mu ko tuur, te ki mu ko tuur nee na moom kontaan na ci li mu ko tuur, parce que xam na ne loolu jubluwu ci woon rey ko. Mais léegi nan lañ ko mën a téye ci dossier boobu? Léegi dañ koo téye dossier pour défendre kan? Kan moo tax ñu téye ko kon? Comme moom kañ wax ne moom la yàqal, nee na man yàqaluma. Mais kon kay wax ji féete na boor, nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu ñibbi këram. C'est la même chose ak Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne candidat la ci élection présidentielle yi ñu jëm. Fiche de parrainage am mi ngi circulé, def na parrainage am, dafa war a déposer caution am, dafa war a waajal campagne am. Nañ bàyyi Cheikh Omar Diagne ngir Yàlla mu dem këram. Wax dëgg Yàlla, li ñuy def ni ëpp na. Cheikh Omar Diagne candidat à l'élection présidentielle en 2024, ñu téye ko ci koy kaso bi ci ay waxi kese yoo xam ne ci ab conférence de presse dong la ko defoon. Te lam wax moom la ñun ñi ñëpp nga nekkoon ci conférence de presse wax, man ak Clédor Sène, te lam fa wax amu ci dara lu grave, parce que français lañ ko wax, wax ko ci wolof, moom mu résumé. Léegi ñu bëgg ko caa jàpp di ko jaay doole. Man jàpp naan loolu jaaduwul. Nañ bàyyi encore une fois Cheikh Omar Diagne mu génn waajal élection présidentielle yi. Cheikh Omar Diagne, leen koy jaay nii dafa ëpp. Ñun leen a jàpp mooy position yi muy jël ci Sénégal moo leen déranger ba mu bëgg koo téye, te loolu du yoon. Kon nañ bàyyi Cheikh Omar Diagne mu ñibbi këram. Nañ bàyyi Abdou Karim Gueye Xrum Xax, yàgg na ci kaso bi, moom it mu ñibbi këram te wérul. Nañ bàyyi Moussa Sarr mu ñibbi, moom it xale bu bëgg Sénégal la, moom ak xaritam Bayna Gueye. Nañu bàyyi les forces spéciales ñu ñibbi, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Am naa tamit koo xam ni xale bu ndaw la, mu tudd Mohamed Gueye, ñu téye ko ci kaso bi di ko jaay doole. Xale boo xam si defu leen dara, da doon nekk ci ay yitteem, ñu jàppale ko comme ni ñu jàppee ñëpp dem tëj ko kaso bi, jaaduwul. Nañu bàyyi également Ibrahima Sy, nga xam ne sunu dëkkandoo la fii ci Pikine, ñëpp xam ne moom ku maandu la, nekk ci liggéeyam, jaamu Yàlla, doon dem di jëndi ay gaz ca Dakar, mu tombeek xeexoo yi doon am ci procès Ousmane Sonko bi, ñu dem jàppale ko, tëj ko ci kaso bi. Mu bàyyi xale bu ndaw, bàyyi ak njaboot, bàyyi liggéeyam, te njabootam moom la ñu yaakaar. Boobaak léegi ay jafe-jafe mi ngi commencé am ci njabootam. Tooñ baaxul.
Nañu bàyyi doomu jàmbur ji Ibrahima Sy mu ñibbi ci këram. Loolu la waa Pikine yépp di wax. Koo toog mbedd moo toog ci biir Icotaf, mbedd moo toog ci biir tali bu mag, mbedd moo toog ci tali bu bees, ñépp ñu xam Ibrahima Sy ci ak yaram, nga xam ne jaay ci place am donc lañ ko xamee, ak dem jënd marchandise ñëwaat, ak waxtu julli jot mu jóg dem julli ñëwaat. Kenn xamalu ko dara lu ñuy tere, nekkul ci caaxaan, nekkul ci ay tappale. Ñu dem jàpp ko ci loo xam ne erreur la, parce que moom da doon dem Ndakaaru, ñu jàppaale ko. Nañ bàyyi doomu jàmbur ji mu ñëw ñibbi, delluwaat ci liggéeyam. Kon lii laa amoon tey lu ma andi di wax ni réew mi jaay doole gi fi nekk ëpp na. Nañ bàyyi jaay doole bi, teg mbir mi ci yoon, parce que réew mi bu fi jàmm amee moo gën ci ñëpp, ak lu fi nit mën a def warta tax mu tiit bay jaay doole nit ñi. Kon jàpp naa ne nañ wut jàmm, moo gën ci ñun. Bu élection yi jàllee, ñu joxante loxo, ku gañe sénégalais xam ne yaa gañe, ñu bàyyi la nga gouverner ci jàmm, réew mi am dal, ñu dem ci yeneen jéego, parce que àdduna bi mi ngi dox, surtout que dans notre sous-région am na ay changements yu fi am yoo xam ne bu ñu àndul ak dal, am jàmm ci suñu réew, dinañ am ay retard yu nar a accusé par rapport aux autres pays de la sous-région. Loolu laa amoon tey lu ma leen andil ci waxtaan, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ni maa ngi leen jox ndig dig daje bala moo yàgg, incha Allah. Bu ko defee ñu andil leen sunu jàngat ak sunu gis-gis ci ni nga xam ni moom la réew mi di doxee. Jërëjëf.